الحمد لله مولي الحفظ والسفر. من كان في حضر أو كان في سفر، الحمد لله مولي الحفظ والسفر. من كان في حضر أو كان في سفر، الحمد لله مولي الحفظ والسفر. من كان في حضر أو كان في سفر.
Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellusiwaat nañ ci sunu téere bi di Riyadu Saalihin, di fàttaliwaat waxi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba tey ñi ngi ci buntub digle lu baax ak tere ab safaan. Jële nañ ci Abi Abdillah Taariq ibn Shihab al-Bajali, mu ne dafa am benn waay boo xam ne dafa masal laaj yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Fekk booba mi ngi ci kaw fasam, wala mi ngi doon waaje yéeg ci kaw fasam, teg tànk yi ca dëggal ba. Daa di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jihaad yi ana ban jihaad moo ci gën? Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko kalimatu xaqin inda sultaanin jair. Nga jël baat boo xam ne baatub dëgg la, wax ko buurub àdduna boo xam ne dafa jeng bew yëg boppam, nga di ko wax dëgg. Nee na jihaad ji gën ci jihaad yi mooy jihaad jooju. Buurub àdduna bu nekkul ci yoon, nga xamal ko ne nekkul ci yoon, te jéem sa kemtalaay kàttan bam wàcc yoon wu dëng woowu nga xam ne fa la jaar. Nee na loolu mooy jihaad ji gën ci jihaad yi. Ba tey jële nañ ci Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na fitna ji njëkk a tàbbi ci waa banu Israil mooy ñàkk digle lu baax ak ñàkk tere lu bon. Ndax kan nee na kenn ci ñoom dafa daan gis kenn muy def ab safaan, dana ko wax ne ko ragalal Yàlla te bàyyi li ngay def. Waaye nag foofa la cay yem ak moom, du tee muy ànd ak moom di lekk, du tee muy ànd ak moom di naan, du tee itam muy xaritoog moom. Nee na ba nga xamee ne def nañ loolu nag, ci la sunu borom subhanahu wa taala nag wëlbatee xoli ñenn dóor ko ci ñeneen ñi, ak noonoo akuk bañante daal leen di dikkal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jàngi loolu ba noppi sax dafa cee teg laay bi sunu borom subhanahu wa taala di wax ne lu'ina alladina kafaru min bani israil ala lisaani Daawud wa Isa ibn Maryam, ba fam yam. Mooy ñooñ nga xam ne dañoo weddi ci waa banu Israila, sunu borom rëbb na leen ci làmmiñu Daawud ak làmmiñu Isa. Mel ne ne weesu woon nañ ko ca xaddis yi ñu weesu ba ñuy tàmbali bunt bi. Ngir lan? Ngir ñàkk a digle lu baax ak ñàkk tere lu bon. Mu ne ñoom sax da nga ciy des, da ngay gis ñu bari ci ñoom ñuy xaritoog ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Koo xam ne dafa weddi Yàlla, ab jullit wërta xaritoog moom yenn xarit yi. Booba sax waa bani Israila la doon waxal, wala yëfar yooyu nga xam ne ñoom joxoon nañ leen ay téere, nga xam ne ñoom ñu xaritoog ñi gëmul Yàlla, gëmuñu dara, moo leen gënal xaritoog seen mbokki jullit yi nga xam ne sunu boroom jox na leen ay téere. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu ba noppi nag daan ne ay maa ngi waat Yàlla ne di ngeen di digle lu baax di tere lu bon, te it ngeen di jàpp ci loxo ki nga xam ne dafa tooñ, xamal ko ne dafa tooñ, wëlbati ko teg ko ci dëgg, te ngeen saxal ko ci dëgg googee gako ca. Wala bu ngeen ko deful de sunu boroom subhanahu wa taala dina wëlbati xoli ñenn dóor ko ci ñeneen ñi, su ko defee nag mu daal di leen di rëbb yéen ñëpp.
Kon digle ak tere munta ñàkk jamono bu nekk. Saa suñu noppee digle noppee tere rek, ku nekk téye sa bopp rek, bu boobaa musiba bu ñu gis rek nañ xam ne ñun ñoo ko teg suñu bopp. Ba tey ci beneen riwaaya ci xadis boobu boo xam ne ñi ngi ko jëlee ci Tirmizi yu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na li njëkk a tàbbi ci waa bani Israila ci ak mooy seeni boroom xam-xam dañ leen daan tere ak mooy, daan leen digal itam lu baax. Waaye nee na loolu teewul ñuy ànd ak ñoom di toog, loolu teewul itam ñuy ànd ak ñoom di lekk. Nee na sunu borom subhaanahu wa taala daal di wëlbati xol yi ñenn ñi, dóor ko ci ñeneen ñi, daal di leen di rëbb ci làmmiñu Daawud ak làmmiñu Ibrahim, ngeen jéggal ma làmmiñu Isa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi muy wax loolu dafa soonu woon, daal di ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan bi mi ngi ci loxoom de, da ngeen di jàpp ki nga xam ne nekkul ci dëgg, ngeen wëlbati ko teg ko ci dëgg te ngeen ga ko ca, wala bu dul loolu rek suñu borom subhaanahu wa taala dana leen rëbb, dana leen wàcceel mbugal moo xam ne itam yéen a ko teg seen bopp. Kon ba tey gis nga digle ak tere munta ñàkk ci jamono bu nekk. Ba tey jëlee nañ ci Abi Bakrin as-Siddiq mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na yéen de da ngeen di jàng aaye bi, te mooy li suñu borom subhaanahu wa taala wax ne yaa ayyuha alladina amanu alaykumu anfusakum laa yadurrukum man dalla iza htadaytum. Te man de dégg naa ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy wax ne nit ñi de buñ gisee aw ñaaw, buñ gisee ak tooñ te jàppuñu ca loxol ka tooñ, xamal ko ne ko moo tooñ, xanaa seetaan leen rek. Nee na suñu borom subhaanahu wa taala mën naa matale mbugalam ci ñëpp, mën naa wàccee mbugalam te bu wàccee ci ñëpp lay ñëw. Kon ba tey aaya boobu li muy wax, ndax aaya bi dafa wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, kenn ku nekk na ko boppam doy, ku dëng dëngug boppam moom boppam la lor, bu ngeen jubee yéen rek ñeneen ñi dëng seen yoon newul ci ñoom. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo firi aaya bi daan ne ñi nga xam ne ñoo nekkul ci yoon ñooy tooñkat yi, ñi xam ñoo war a wax ak ñoom, xamal leen ne la nekkuñu ci dëgg, wëlbati leen teg leen ci dëgg. Waaye nee na buñ ko deful nag musiba bu ñëwee nag bu boobaa ñëpp cay matale, te bu boobaa mën naa dal sax koo xam ne bokkul woon ca xew-xew booba wala bokkul woon ca ndëngte googee. Loolu yaakaar naa jamono yi ñu weesu rek ku ne gis na ko, muy mbir mi nga xam ne moo xew ci réew mi, ñaari doomu aadama sequ ko, te teewul am na ci ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan sax te seen yoon newu ci. Kon loolu waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji moom lay firiwaat fii rek. Soo ko defee itam ki nga xam ne mooy digle di tere moom it na fexe ba li muy diglee ko tere mu di ca góorgóorlu, la muy digle na ca góorgóorlu bu baax, la muy tere itam mu jéem koo bàyyi bañ koo def. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax waa bani Israil ci wala waa ahlul kitaab rek ci waxiinu reetaan, ci bi mu waxee ne ataamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna al kitaaba afala taaqiluun. Ndax yëfar yi ñoom daanañ am ñuñ daan wax naan leen yéen de yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de li muy woote dëgg la, gëm leen ko. Léegi suñu borom nag di leen wax ne leen yéen ndax da ngeen di digle lu baax ba noppi fàtte seen bopp, yéen a ngi digal nit ñi naan nañ tuub, yonente bi ab yonente la, ba noppi yéen nanguwu leen a tuub, te yéen a ngi jàng téere yi ñu wàcce woon ci seeni yonente, xanaa du ngeen xellu tuuti nag. Kon ba tey kiy digle na fexe ba la muy digle mu jiitu ca. Loolu la Sëriñ Tuubaa daan wax ne lépp lu ma leen digal rek def naa ko ay yooni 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 yoon door leen koo digal. Ba tey suñu borom subhaanahu wa taala wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, lan moo tax ngeen di wax lu ngeen xam ne du ngeen ko def? Loolu de mer mu rëy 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 la ci suñu borom subhaanahu wa taala di mer ngir ki nga xam ne dafay wax loo xam ne du ko def. Ba tey itam bi muy nettali ci alquran ci mbirum Shuayb, la Shuayb waxoon mu indi ko ne wa ma uridu an nuxaalifakum ila ma anhaakum an, maanaam fasuma yéene wuute ak yéen daal, du ma wuute ak yéen mukk ci li nga xam ne maa ngi leen koy tere, maanaam lépp lu ma leen di tere rek dana fekk ma bàyyi ko, waaye lépp leen lu ma leen di digal itam dana fekk ma di ko def.
Jële nañ ci Abi Zayd Usaama ibn Zayd mu ne dégg na ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne bu ëllëgee yowmal xiyaam dinañ indi jëmm joo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala daf koy sànni biir sawara, fa tandaliqu aqtaabu batnihi. Nee na su ko defee butit yi nga xam ne moo nekkoon ci biiram di génn ci bitti. Nee na muy wiñaaru ak wëndeelu ngir metti du tar. Nee na su ko defee waa sawara di ko laaj naan ko waaw yaa fulaan, lan moo sabab sa mbir mi? Alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha anil munkar? Lan moo tax tey ngay dund situation bi te yow yaa ñu doon digal lu baax di ñu tere lu bon biñ nekkee ci àdduna? Mu ne leen balaa, waaye kuntu amuru bil ma'ruf wala aatihi wa anha anil munkar wa aatihi. Hadis ba muttafaqun alayhi la. Mu ne wax ngeen dëgg de, waaye nag la ma leen daan digal man daw ma ko def, li ma leen daan tere itam bàyyiwuma ko. Looloo tax sunu borom subhanahu wa taala fayama lii. Kon kiy diglee ko tere itam moom it na fexe ba li muy diglee ko tere mu di ko def, door koy digal ña nga xam ne ñoom la koy digal ak a tere. Kon bunt boobu foofu la yam. Ñu leen di jox dig daje beneen bunt bi ci topp te mooy matal kóllëre. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.